Ablaye Ndiaye mi nga xam ne moo yor communication Farba Ngom, mu bañ a def appel pour wéttali ndeysaan magam jooju, xaritam Farba. Waaye tamit moom Ablaye Ndiaye mu fay def liggéey bu am solo foofa ca prison Rebeuss. Foofu tamit fa la Xaadim Ba nekk, moom moomu ca Locafrique, moom itam li mu def fa un an. Di bàyyi xel tamit kii Sarr, kii Dan Sarr, Dan Waaw, Dan Mahamada, man tur bi laa mënul wax, xam nga nag damaa xaw a dëraale.
Mamadane Sarr.
Ak itam wax dëgg Yàlla, tous ces illustres prisonniers nga xam ne ay hauts fonctionnaires lañu te ay anonyme lañu, parce que sénégalais yi miinuñu seen tur yi, ñoom ñëpp ñu ngi foofu. Wax dëgg Yàlla, te par la seule volonté d'homme politique, muy en l'occurrence Ousou Pastel bu mag bi moo fa yenu ñëpp, jiital leen, dugal leen fa. Donc ñoom ñëpp ñu leen di nuyu, di leen masawu coono. Sunu xetam dem nag ci sunu mag, sunu xarit, sunu lépp, ñu bokk Pikine, muy Abdoulaye Mamadou Guissé mi nga xam ne kenn demul mu des, moom borom Omart City mi nga xam ne moom itam jotoon na taxaw. Defe naa dañoo renvoyé dossier bi, waaye tey damaa bëggoon a ñëw joxe nag ay information ci dossier Lat Diop yi may joxe nii nag. Fond dossier bi laay coppati, wax leen ci li ma ci mën a wax. Li ci des nag dañ koy bàyyi ak avocat yi, ndax ay avocat Lat Diop ñi ngi waajal conférence de presse bu mag boo xam ne dañoo bëgg sénégalais yi yépp xam dëggantaan Lat Diop mii lan lañ koy toppee ak lu tax ñu téye ko. Xam ngeen ne acharnement ak soxor bi ñu yàgg wax firndewu na, ndax jeudi bi passé, muy bërki démb, ci la parquet defaat appel pour maintenir Lat prison, ginnaaw ba chambre d'accusation pour la deuxième fois accordé Lat li nga xam ne mooy kon liberté provisoire sous bracelet électronique. Kon damaa bëgg d'abord dama jël nag ay notes, ndax li may wax c'est très délicat et c'est profond, ndaxte sénégalais yi dafa am solo ñu xam Lat Diop lan moo ko dugal prison ak lu ko fa téye, c'est important. Kon ma fàttali ne contrairement, ndax moom wax na ko sànq, Magal Touba bi nga gis ay chroniqueur, parce que duñu ay journaliste, ñu toog soppali seen màgg, seen plateau spécial màggal en spécial yàq deru Lat Diop. Mooy ba ñu déggee ne mardi bi nga xam ne ci la chambre d'accusation libéré encore pour la deuxième fois Lat Diop, ñoom ñëpp ñu xataraayu nekk seen réseaux sociaux yi, nekk seen plateau yi, ñii di bind, ñoom Guy Marius Sagna di bind naan Lat Diop sàcc laak dafa sàcc xaalis Sénégal ak di désinformer. Loolu yëpp pour def pression parquet, ndax comme ni ko Doudou waxee rek, parquet lu nguuru Sénégal am, te parquet mooy problème justice Sénégal, ndax dañ ko may ay doole boo xam ne wax dëgg Yàlla, boo xam ne damaa jàpp ne teguwul fenn, te ñi ma ci bokkal xalaat bari na. Loolu tamit bokk na ci réforme yi, parquet am limite, ndax ci ñoom la politiciens yi di jaar pour mën a noot doomu aadama boo xam ne daf leen di déranger, te loolu defe naa ni méngawul ak ñun lu ñu jàpp ne mooy justice. Bu ko defee dama fàttali ne Lat Diop moo doon diriger LONASE, waaye LONASE porté wul plainte Lat Diop ba fii. Lat Diop tamit, état du Sénégal porté wu ko plainte. C'est très important. Lat, LONASE porté wu ko plainte, état du Sénégal porté wu ko plainte. Kon foofu détournement de deniers publics amu fa, contrairement ak yàqkatu deru Pastef yi, lu ñu bëgg a véhiculer di yàq deru Lat naan dafa sàcc xaalisu réew mi. Lat, ñi yor réew mi toppewuñu ko dara. Gëstu nañu nag ba sonn, dañoo amul dara lenn loo xam ne mooy prouver ne Lat ba mu nekkee LONASE def na naka sudul noonu, ndax bu loolu amoon LONASE moo koy porter plainte. Kon LONASE porté wu ko plainte, encore moins État du Sénégal. Kon Lat Diop toppewuñu ko détournement de deniers publics. Lat Diop, li ko dugal prison mooy benn waay bu tudd Mohamed Dieng. Utalee ma ni ma photo ma balaa mi ngi nii. Waaye bi waa ji tudd Mohamed Dieng, nga xam ne bëri na sax ay photo yoo xam ne mi ngi doon ànd ak Macky Sall, nguur gu ñëw mu ànd ak yow. Waaye bii waa ji tudd Mohamed Dieng moo xaar ba Ousmane Sonko ak njabootam jël nguur gi, mu dem boole wala boog dénonciation du mooy boole ci olof. Alaaji, mu dem waaxu ba pôle judiciaire financier, daa di ne moom Mohamed Dieng mii nga xam ne mooy jiite lii tudd entreprise bii wala société bii di 1xBet, nga xam ne société la buy dox ci ay paris foot ak paris sportif ak naar beeg yooyu, contacté woon ak LONASE bien avant Lat Diop di ñëw. Lat dafa ñëw fekk fa 1xBet. Waxoon naa fii ne moom mii dafa sax créé benn société boobu mu tuddee Sénégal service xam online, waaye 1xBet la Mohamed Dieng mii di jiite. Ba mu ñëwee daal di ne ba nguur gi ñëwee, xam naa pour neexal leen, moom Mohamed Dieng mii ci la waaxoo bu jekk dem yoole wala boole Lat Diop justice, dem ne leen ne waa justice dem pôle ci pôle ki enquêteur ya dikk su ma juumulee, ne leen man mii Mohamed Dieng dama doon jox Lat Diop xaalis, dama ko doon ger, dama doon ger Lat Diop mi nekkoon directeur général LONASE, di ko jox xaalis, di ko jaarale ci sama société 1xBet, muy dem ci moom poche Lat Diop yi. Xaalis bi ma ko jox nag toll na ci 8 milliards. Damaa bëgg Sénégalais yéen ñëpp, borom xel yi laay waxal, ngeen jox ma nopp yu baax yi, ndax nag Lat Diop dañ kaa jaay doole, tooñ ko, diri ko par force, yóbbu ko Rëbës, war na ci soxor ak acharnement ak haine boo xam ne bu inqualifiable et bu injustifiable. Tooñ ko dëgg, c'est un otage politique. Ñu tooñ ko, jaay ko doole, dugal ko prison, mënta wax, waaye man maa koy waxal. Man nag ñi may waxal mooy ñi ñeme dëgg te xam dëgg. Ma bëgg yéen ñi nga xam ne waa Pastel dañ leen manipuler ak waa Pastef sax, am na si ñoo xam ne comme ay ñu bëri si ñoom ay xar lañu, dañ leen a gëmloo ne Lat Diop dafa sàcc alalu askan wi. Moo tax ñoom ñëpp seen wax yi, waaw, Lat Diop dafa sàcc alalu askan, bu ngeen génnee leen Lat Diop, kon génne leen prisonnier yëpp, kon nii suñu alal, suñu justice, suñu nangam. Lat Diop, ma xamal leen ne toppeewuñu ko jël alalu réew mi, toppeewuñu ko tamit jël alalu keneen, ndax LONASE bi mu doon jiite porté wu ko plainte, État du Sénégal porté wu ko plainte. Booy bii Mohamed Dieng mii moo dem ne moom Mohamed Dieng mi moom entreprise bi ñu tuddee 1xBet moo doon ger Lat Diop, di ko jox xaalis bu toll ci tax somme xaalis boobu ne neewul dafa jël, nekkul ne dafa jël 8 milliards jox ko. Waaye durant li Lat Diop nekk LONASE, Lat def na LONASE presque ay 3 ans, xaalis bi mu jox Lat Diop boo ko compté mat na 8 milliards. Ba mu ñëwee wax loolu moom Mohamed Dieng devant les enquêteurs, enquêteurs yi daal di ubbi lu ñu tuddee information judiciaire, maanaam bëgg ubbi enquête pour saytu accusation yu garaaw yii waa ji Mohamed Dieng teg ci kaw Lat Diop, muy extorsion de fonds. La ñu ubbi information judiciaire. Waaye moom dossier bu njëkk ba lool la, mais ba parquet judiciaire financier Jotee ci dossier bi, parquet judiciaire financier moo ci yokk beneen chef d'accusation, muy détournement de deniers publics. Waaye daf ci yokk, yemu ca. Ba mu ci yokkee détournement de deniers publics, da cee toftal lu ñu tuddee blanchiment de capitaux. Mu mel ne kon Lat Diop, ñetti chef d'accusation wala boog ñetti chef d'inculpation moo nekk ci ndodom, ñetti délit lañ koy toppee. Bu njëkk bi mooy extorsion de fonds, ndax Mohamed Dieng moo ne da doon jox Lat Diop xaalis boo xam ne boo ko xaymaa toll na ci 8 milliards. Loolu mooy extorsion de fonds. Bañ ko yóbboo parquet judiciaire financier.